Jaa ngeen jëf ci ànd beeg Télévision Futurs Médias. Mbokk yi, teewlu xibaaru digg bëccëg bi. Ponk ci gën a fës lu jëm ci mbirum xale bu jigéen boobee ñu ne woon dañu ko dóor ba mu ñàkk bakkanam. Yaayam nag Mama Cissé lay wuyoo. Fi mu ne nag ma nga ca parquet bu Kolda ñu defeere. Autopsie bi nag la mu wax mooy gone gu jigéen googee doon wuyoo ci turu Dieynaba Dramé, toll woon ci 8 at, dañu ko dóor dóor yu metti, loolee moo waral mu ñàkk bakkanam. Ñu jiñ ko nag yaayam ji ko jur. Daan ci jokko ak Bakary Konté ca diwaanu Sédhiou. Beneen ponk, coow li bari na lool, jëm nag ci ñaar ñooñee nga xamante ni caabi da leen féete woon gannaaw ca kaso bu Guantanamo te ñu dalal leen fii ci Sénégal. Jëwriñ ji dénk wàllu jëflante ak biti réew mi ngi dalal xel yi, Mankeur Ndiaye, nee na nag du ay terroriste la ñu indi fii ci Sénégal, dafa fekk rek mu nekk ab bëgg-bëgg boo xamante ne ñooñee dañu ko doon sàkku. Te it la ñu bëgg mooy daal di fexe nag ba gën a yombal tëjub kaso bu Guantanamo, te ñooñee sax tëj nañu leen 10 ati kaso ak 4 te amul lenn luñ leen di toppee. Ñu daal di wax ci leneen, muy jëwriñ, maanaam njiitu réew mi nga xamante ne fi mu ne tey ci ngoon ñu ngi koy xaar fële ca Technopole bu Ndakaaru ngir nag mu teewee tegub xeer bu njëkk bu arène nationale ba. Projet boobee jur coow lool ci askan wa fay yeewoo, ndax ñoom ña ngay laam-laamee ne daañu leen jëlee ci seen dëkkuwaay yooye. Leneen lañ wax tamit mooy arène ba bis bu ñu ko fa sampee ñàkku kaaraange dana ci am. Dinañ ci jokkoo ak Salif Sow. Jàngoroy jabet, 100 boo jël 5 jàpp 6 am nañu jabet ci Sénégal. Xayma bi maanaam 400,000 jàpp 500,000, mu nekk nag loo xamante ne lim gu takku la, jaaxal askan wi. Sénégal tamit moo nekk réew boo bu njëkk a dalal programme bi ñu duppee M Diabète. Bu ñu ko déggee maanaam gën a ñaax ci jàngoroy jabet la, jaarale ko ci téléphone portable. Bis bi ñu jagleel wàllu wér-gu-yaram tey jii lañu ko màggal. Tomb bi nag di jabet, du ñàkk ñu dalal ci suñu plateau docteur Marika Cissé, moom diabétologue la, yore lépp lu jëm ci wàllug maladie non transmissible, te jëwriñ dañu dénk wàllu wér-gu-yaram. Xar kanamu Lac Rose soppiku na, tax na ba acteurs yi yëngu ci wàllu tourisme foofee ak artisan yi na nag ñoom jaaxle nañu temm. La ñu bëgg nag mooy ñu gën a taxawaat ci loolee ñu duppee patrimoine mondial, ngir nag touristes yi sax mën di fa ñëwaat, ndax fi mu ne nii seen tànk gàtt na fa. Mbokk yi, ponk yaa ngi nii, yaatal gi léegi léegi. Jaa ngeen jëf ci ànd beeg Télévision Futurs Médias. Ni ñu ko waxee ci ponk yi, coow li bari na lool ñeel nag ñaax ñooñee caabi féete woon gannaaw ca kaso bu Guantanamo te ñu dalal leen jamono ji ci Sénégal. Jëruñ ji dénk wàllu jëflante ak biti réew Mankeur Ndiaye di ci indi leeral jaarale ko ci ab communiqué. Nee na nag du ay terroriste la ñu indi fii ci Sénégal, dafa fekk rek Sénégal dana doon sàkku ci moom lu ni mel. Tey tamit dañoo bëgg rek gën a yombal tëjub kaso bu Guantanamo. Nañu jàpp nag ne ñooñu nga xamante ni caabi daf leen féete gannaaw foofee, tey sàkku nag mën a dund fii ci Sénégal. Ay doomi Afrique lañu teg ci di ay jullit. Waaye ci communiqué bi Mankeur Ndiaye di ci wax ba tey ni ñooñu nga xamante ni caabi féete na leen gannaaw di ñaar ñi Sénégal dalal, tëj nañu leen 10 ati kaso ak 4 te amul lenn luñ leen di toppee. Kon nag dogal la boo xamante ni fi mu ne nii ci nguur gi la tukkee, te moom képp moo am sañ-sañu jël bile dogal. Dinañ jël siwaat ci boobee communiqué. Niñ ko waxee woon ci ponk xibaar itam, muy nag xale bu jigéen boobee ñu ne nag dañu ko dóor ba mu ñàkk bakkanam. Moom xale bu jigéen boobee, yaay ja Mama Cissé lay wuyoo. Fi mu ne nag ñi ngi ko defeere ca parquet bu Kolda. Autopsie ba nag daal dinay génnee ay leeral. La mu wax nag mooy gone gu jigéen googee doon wuyoo ci turu Dieynaba Dramé dañu ko dóor dóor yu metti, ndax ay gaanu gaañu la ñu nemmiku ci yaram bi. Dañ ci jokkoo ak sunu ndaw Bakary Konté ca Sédhiou. Bakary, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay.
Bakary, lu ñu mën a jàpp leneen ci xibaar boobee nga xamante ne wax naa ko léegi, muy gone gu jigéen googee ñu ne nag dañu koo dóor ba mu ñàkk bakkanam?
Liñ si mën a jàpp mooy jigéen boobu def jëf loolu di Mama Cissé, fu mu nekk nii dañ ko defeere tey si suba si si parquet bu Kolda. Moom nag bu ñuy fàttali ko, jigéen bi xale bu mu dóor mooy doomam, kooku di Dieynaba Dramé, mu ngi am 8 at, ci classe CP la newoon ci bloc village. Mu ne xale bi nag moom daf ko doon corriger, maanaam xale bu têtu la. Mu ne loolu moo tax ni mu daat kee dóor. Bu mu ko dóoree nag, mu ne dafa meroon lool, loolu moo tax xale bi daal di faatu ci ay loxom. Ci résultat autopsie boo xamante def nañ ko, xale bi fekk nañ ay gaañu gaañu ci kawam, maanaam nekk na xale boo xamante ne yàgg nañ ko dóor, ndaxte gis nañ ci Bi ci ginnaaw ci nopp ji, yooyu yëpp am ay blessures yoo xamante ne am na fa. Enquête bi nag, loo xamante ne gis nañ ko fa, dañuy ne jigéen bi tàmm na di dóor xale boobu, ndaxte fekk nañ ay yat ci néegam, fekk fa benn buum boo xamante ne boobu tamit ñi ne jot nañ boo muy tur xale bi daf ko doon takk sax di ko dóor. Dieynaba Dramé nag, dëmb bu autopsie bi génnee ci lañ ko suul ci dëkkam di bloc village. Jigéen bi nag fu mu nekk nii moom defeere nañ ko ci parquet bu Kolda. Mu nekk loo xamante ne indi na coow lu bëri fii ci daanu Sédhiou, ndaxte commentaire la foo jëm nit yi moom la ñuy waxtaanee. Loolu tax na ba ñu bëri di ne Mama Cissé sax ay mbokkam ak tamit ñoo xamante dañ ko jege dañuy nekk nit la boo xamante ne ñoom foog nañu dafa feebar, ndaxte ñi ne bu mu divorcé ci 5 at yi dafa mel ni koo xamante ne daal dafa manqué. Loolu nag moo nekkoon loo xamante jot nañ ko am ci source yoo xamante ne ñoo jege l'enquête.
Jaajëfal bu baax Bakary Konté foofee ca diwaanu Sédhiou. Ni ñu ko waxee rek, muy gone gu jigéen googee doon wuyoo ci turu Dieynaba Dramé, tollu woon ci 8 at la ñu jiiñ yaayam ne da ko dóor ba mu ñàkk bakkanam. Yaayam jamono ji ñu daal di koy yóbbu ca parquet bu Kolda. Dinañ ci dellusiwaat ak nu mu gën a yaatoo. Ñu daal di wax nag ci waaxi Bargny ya, ni ki démb am na ab gaal goo xamante ne nag dafa daal di réer kon ci waax yooyee ba nëgëni nag ña ngay wéy di ko seet. Benn mool képp la ñu ci gisagum. Am na nag ñeneen ñeent ñoo xamante ne ba nëgëni teguñu leen bët, waaye nag ña ngay wéy niñ ko waxee rek seet ga foofee ca Bargny. Dinañ ci dikkaat ak sunu ndaw Ousseynou Thiam. Njiitu réew mi Macky Sall tey ci ngoon ñi ngi koy xaar ca Technopole bu Ndakaaru ngir nag mu teewee tegub xeer bu njëkk bu arène nationale ba. Projet ba nag jur na coow loolu ci askan wa fay yeewoo, ndax ñu bari ña ngay njort ni bis bu ñu ko tàmbalee dëgg daañu leen fa jëlee. Ñu teewlu ci Salif Sow. Salif Sow, nuyu naa la.
Maa ngi lay fay, soxna Fatou Kiné.
Salif Sow, ni ma ko waxee, njiitu réew mi Macky Sall tey si ngoon ñu koy xaar ca Technopole boobee ngir tegub xeer bu njëkk bu arène nationale ba. Lan la ñu mën a jàpp ci ñëwub njiitu réew mi foofee ci wàllu ko kaaraange ak askan wa ñoom nu ñu ko tàmbalee dundee xat?
Kaaraange askan wi, kaaraange gi jàppal ne ëpp na 200 policier yoo xamante ni jamono yi egsi nañu foofu. Ci li ñu xamante ci ay xabaar, ëpp na 200 policier. Am na yeneen renfort yoo xamante ni ñu ngi koy xaar ngir ñu ñëw foofu ca Technopole. Kilifa yi, li dogal yi nga xamante ni jël nañ ko mu jëm ci wàllum kaaraange, li ko waral junj nga ko sànq. Askan wi ñenn sa ñoom dañoo mer loolu ci li nga xamante ni mooy projet bi, rawatina ñi nga xamante ni ñooy maraîchers yi. Nee nañu ñoom ëpp nañu 100, 24 millions lañ leen séddale. Am na ñeneen ñoo xamante ni dañoo xaw a jaaxle ndaxte seeni kër nee ñu dañ ko fa war a jëlee, waaye nee ñu xamuñu ba léegi ñaata lañ leen war a dàmpe ak kit fan lañ leen jëmee ak naka la mbir mi di demee dëgg-dëgg. Kër yooyu, Fatou Kiné, seenub lim ñoom ëpp na ci 100 ci luñ xamal, waaye kilifa yi addooguñ ci mu leer a leer. Leneen lu ñu mën a jàpp mooy ne alkaati yi seen teewaay fii war li ko waral mooy li nga xamante ni mooy forte mobilisation, maanaam askan wi bàyyi ko fu nekk, rawatina ci banlieue bi muy Pikine ak Guédiawaye, daje foofu. Loolu tamit mbébétu njiitu réew mi la ngir ñoom it ñu wane ne ànd nañ ci projet bi. Ñi nga xamante ni ñooy mbër yi tamit ak ñi leen di topp bu ñuy dem stade, woo nañ leen, nee nañ na mel na ci mbër yi ne ñoom seen bésub combat la. Kon képp koo xamante ni safewoo nga mbër, ñu ngi lay xaar foofu. Ndaje nag bu amee fii ñaare wàllum politique da ciy xaw a rax. Looloo waral ba démb sax ci guddi ñu ngi xamal ne amoon na ay jàppante yi amoon foofu, ba am na kenn bu néew boo xam ne am na jëlee na ci gaañu gaañu jàppante ci ñi nga xamante ni ñoo bokk fu ñu faree, waaye lépp jëm ci waajal président bi ñuy waajal mu ñëw fii. Meeru gox bi di meeru Pikine Nord, xam nga ne ville de Pikine la, waaye Pikine Nord la ñu war a tabax arène bi. Pikine Nord, maire bi nee na bu jëlee kàddu dina ne président ñu ngi koy xaar, ñu ngi koy xaar ci mu lijjanti ba bu arène bi nekkee foofu ndox mi du daal di dellu ci kër yi. Taafa mooy ndoxu taw yi doon daje ci bërëb bi nga xamante ni la ñuy defaree arène bi. Moom Amadou Diarra nee na it dina wax président na fexe ba kaaraange na fa am, di li askan wi di tiit ngir bés bu ñu ko fa tabaxee. Nee na it dina ko wax na lijjanti ba waa doomu Pikine nañu liggéey gis seen bopp bu baax a baax ci projet bi. Waaye projet bi dina am ak du am, loolu weesu nañ ko ci gis-gisam. Nee na li am solo mooy retombées yi di la cay jógee, ñoom waa askanu Pikine ñu gis seen bopp bu baax a baax. Projet bi 30 milliards la ak ñaar. 2019 la fa làmb di njëkk war a am. Li nga xamante ni tamit mooy place yi ëpp na 20,000. Ñu fàttali leen ne arène bi du rek arène, complexe sportif la. Kon dina am yeneen xeetu tàggat yaram yoo xamante ni dinañ ko amal ci bërëb boobu léegi.
Ñu di ko jaajëfal bu baax Salif Sow. Daañu dellusiwaat it ci xibaar boobee. Sunu gan, waxoon naa ko ci ndoxteel li, docteur Marika Cissé la, nekk chef division maladie non transmissible ci jëruñ gi ñu dénk wàllu wér-gu-yaram. Docteur Cissé, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi fay.
Ci kanam tuuti daañu faram-fàccee tolluwaayu jàngoro ya jabet, ndax lim gi jéggi na dayoo, jàngoro jabet ci Sénégal.
Waaw, jàngoro jaa ngi dox bu baax.
Mi ngi dox bu baax. Ni nga ko waxee noonu la, daañu ko gërëm fa, daañu ko gën a faram fàccee. Ci loolee sax la ñuy des di wax lim gi ba tey 100 boo jël jàpp 6 ci askanu Sénégal am nañu jàngoro ya diabète, maanaam 400 000 jàpp 500 000. Mu nekk nag xayma goo xamante ne jéggi na dayoo, tiital na askan wi. Tey ji nag ñuy màggal bis bu ñu jagleel wér-gu-yaram, tomb bi sax di diabète, niñ ciy gën a fegoo. Sunu naataangoo Mame Biram Diouf ak Mar Dieng ci caméra bi dem nañu nemmeeku ab soxna fële ca Baobab la fekk baax, moom nag mi ngi dund ak diabète. Ñu teewlu portrait bi.
Mu ngi am 12 at, nekk ci classe CM1. Joséphine Goudiaby ne bu màggee lii la bëgg a doon.
Médecin laa bëgg a doon.
Muy amal mbind mi ngir gërëm waajuram gu góor ak gu jigéen, waaye kàddu yi di ko firi.
Jërëjëf yaay, jërëjëf pap.
Di dund ak diabète bi ñu woowe type 1, doon jàngoro joo xam ni dina koy indil jafe-jafe ñaareel ci njàngam.
Dina nangoo jàng, mais su amee hypo moom kenn mënu ci dara. Day toog ba une semaine, bu reprendre ñuy doog a kii waaw.
Naka ak kañ la ay waajuram xam ni moom mi am na diabète?
Bu njëkk dañ dafa commencé woon di wàññeeku, poids am di wàññeeku, et puis muy saw saw bu bëri. Léegi ñun mënuñu woon situé wu exactement qu'est-ce qu'il avait, mais quand il est tombé, ba mu daanoo ci coma bi, lañ ko yóbbu daw ak moom Abass Ndao.
Xale bi 15 fan ci lu ko jiitu dara jotu ko woon, nga jekki-jekki gis ko yaram bi di ñiis, mu naan la: "Yaay, damay sawi." Bu sawee deux léegi dem sawiwaat ci bala mu mat genn wàll ko mu dem sawiwaat, waaye ca classe ba maître bi sax day jekkee: "Yow, yow, bu fi jógee ci yaa ngi dem di xa fekk na booba jabet bi moo nekk ci moom.
Toppatoo gi, rawatina paj mi, loolee di diis ñaareel ci yenn njaboot yi, donte sax subvention am na ci insuline bi ci at gu nekk 300 millions.
Gën a am solo pour diabétique boobu mooy ni bés bu nekk war na xam suukaram fu mu toll. Loolu mooy li nga xam moo gën a cher, ndaxte loolu bu ñu ko xaymaa li muy jar ci diabétique, ma ne weer wu nekk ci loolu muy jënd, ñu ko ay bandelettes rek, war na cee mën a jënd weer wu ne lu mat 5 wala 6 junni. Xam nga loolu bu ñu ko jëlee insuline ba nga xam moom la subvention, loolu day tax ba léegi diabète boobu mu ngi cher ci moom.
Ñuy laaj suñu mënee am ndimbal, dañuy jël. Damay taqale, waaw, mais dinaa ko defal crudité am comme nu mu waree ak ñu respecter régime am quoi.
Diabète doon jàngoro joo xam it mën nañu ko donn, ndax moom Joséphine, maamam gu góor jur papaam amoon na ko. Li yépp di wane doyo jàngoro ji nga xam ni war nañu ko moytu bu baax.
Mame Biram Diouf, Sénégal sax nekk réew bi njëkk dalal fi ñu tàmbalee programme bi ñu duppee M Diabète. Programme boobee sax ca Fatick lañu ko daloo. Mi ngi nekkoon nag ci weeru mai atum 2014, diirug 4 at lay doon. Programme bi nag nañu jàpp ni liñ ciy jublu rek moom mooy gën a xamle jàngoroy diabète, jaare ko nag ci téléphone mobile. Waaye lu ni mel it bëgg nañ koo yaatal ba ci taskatu xabaar yi. Ni ki démb sax ñi ngi ko doon fësal fële ca centre Marc Sankalé, fa nga xamante ne nag fa la ñuy toppatoo jàngoro ya diabète ca Abass Ndao. Professeur Saïd Nourou Diop yëkkati ci ay kàddu, ñu teewlu ko.
M diabète lan la? Moo di ni tey jii dañu bëgg fu nit nekk ci Sénégal, fu professionnel de la santé, maanaam kuy faj ci Sénégal foo nekk, ki sénégalais bu mu manti doon, nga mën a jot ci bataaxal yi nga xam ni moom la ñu jagleel diabète, nga mën a xam lan mooy diabète. Ki amul diabète xam lan mooy diabète, xam naka la koy mën a moytoo. Ki diabète ba pare xam naka la mën a def ak diabètam ba diabète bi ko gaañ. Ki nga xam ni mooy faj, bu diabète bi dikkee ci moom, mu xam naka la koy faje ak lan la ko mën a wax ak nan la ko mën a dëfale. Bu 2014 amoon nañu 2000, lu mat 2000 nit yoo xam ne inscrit nañ ci ba doon jot ay bataaxal ci seen téléphone. Li ñu bëgg nag bi yoon mooy balay Ramadan bi nga xam ne dañ commencé beneen campagne pour Ramadan bi, boobaa nañu ñu góorgóorlu ba am 50,000 nit lu mu néew néew yoo xam ne danañu jot bataaxal yooyu pour xam na ñuy toppatoo seen diabète ci biir Ramadan bi.
Mu nekkoon professeur Saïd Nourou Diop bu Marc Sankalé. Sunu gan docteur Marika Cissé, ñoo gisandoo tolluwaay jàngoroy diabète ci Sénégal jéggi na dayoo, 100 boo jël 5 jàpp 6, ñu ne sax 400 000 jàpp 500 000 ñu ngi ak jàngoroy diabète ci Sénégal.
Waaw, loolu nag ay xayma la.
Parce que mosuñu def enquête bu wone fu feebaru diabète toll à l'échelle nationale, maanaam ci gox yëpp. Ren nag def nañ ko 2015, ñu ngi ko paree ci fin décembre 2015. Résultat yi dinañ ko génne bientôt incha Allah ci fileeki fan. Li ñu war a xam rek moo di loolu xayma la woon bu nga xam ne ñi ngi ko tegoon ci ni ñuy hospitaliser diabétique yi, ni ñuy nekkee ci hôpitaux yeeg yu demee noonu la, ñu war koy jëm extrapoler. Ñu jàpp ne te 4 ba 6 daal nit ci 100 boo jit war nañu am diabète ci Sénégal. Après, Fédération internationale du diabète nga xam ne moo boot lépp luy affaire diabète ci àddina bi yëpp, xaymawaat ko, ñu ne xëj na toll nañ ci 2 ba 3%, maanaam téeméer bu nekk 2 ou 3%. Mais defe naa ne loolu dinañ am ay chiffres yu leer bientôt incha Allah. Dama yaakaar ne daal ay 4%, ñeent daal lu ñu gën a jege.
Lu waral tolluwaay loolu?
Alors, tolluwaay bi du Sénégal rek, àddina bi yëpp la. Bañ ne ko ba ci jataayu mbootaayu xeet yi, dañuy wax sax ne pandémie, maanaam épidémie bi gën a metti ci sunu siècle bi mooy diabète. Te diabète boobule mooy ban? Mooy surtout diabète bi nga xam ne bii mooy dal mag ñi, bii feeñ après 40 at jëm kaw, xaw a wute ak bi ñu gis léegi ci télévision bi. Waaye bu mu ci munti doon rek, diabète moom mi ngi law fu ne. Te li ko indi nag lenn rek la: sunu mode dundin moo soppeeku. Ñun duñu jël yu bare yu ñu jëlee ci bitim réew indi ko sunu réew, roy ko ba dàq. Jamono ji xeetu bitim réew yi, xeet yi am doole, ñoom seetlu nañ ko ba bëgg ci dellu ginnaaw, soppi seen dundin. Ñun ci la yëf yi sona soog a feeñ nag ci ñun, ñu war a tam seetaat sunu bopp. Ndax li koy indi, li ko xam ne kii moo koy lal, mooy affaire yaram. Yaram moom dafa war a yem. Ni ku nekk war nga am yaram boo xam ne dafa méngoog ni nga toll ci sa taay. Boo ko weesoo rek am nga lu ñu naan surpoids.
Docteur, dogguma la foofu, xam naa ci wàllu ko fegu gi lay doon, dinañ ci delsi. Waaye
Waaye loolu li koy indi mooy lekk ak toog benn place.
Mi ngi noonu, dinañ ci gën a yaatal muy wàllu fegu gi, ndax loolu it lu ñu war a moytu la, ndax nee nañ fegoo gën faju. Wax nga ko léegi, dafa am loo wax, dafa am ñaari xeetu jabet yu ñu gis. Bu njëkkoon ci mag ñi lañ ko daan gën di seetlu, mais léegi dafa am beneen xeetu jabet bu ñu wane léegi, maanaam lu ko mel ni xale bi ko am. Lan moo indi loolu léegi ci xale yi?
Dafa mës a am nag. Dafa mës a am. Bi jabet amee ba léegi, dañuy mës a jàpp ne gis ne ci 100 diabétique yoo gis, 10 yi ba 15 yi ay xale la ñuy doon. Mooy diabète bi nga xam ne dafa soxla ñu di ko piqûre toujours, moom bi mooy bi xale bi am. Li ci des nag mooy diabètu mag ñi, kooku moom dafa mës a am. Léegi kay li bees moo di seetlu nañ ne comme xale yi ñoom tam dañuy dund comme mag ñi, di lekk ni comme mag ñi, di def yi nga tayal ba dee, dematu defatuñu ay entraînement ak dem def éducation physique ni mu waree. Xale yooyu tam léegi ñi ngi commencé am feebar bi nga xam ne moom la mag ñi daan am. Loolu mooy lu bees li. Loolu tam war nañoo fexe ba ñu xoolaat ko, seet nag nu ñuy ñaaxee sunu xale yi, sunu doom yi, pour ñoom ñu gën a fagaru bi daal ci ñoom la war a jëkk gën a bare, pour ñu bañ a nekk nag ay mag ñoo xam ne dañuy teel a feebar.
Est-ce que du am benn suivi maanaam ci gone gi buy doog a juddu? Parce que léeg-léeg xaw ma ndax nit ñoo koy wax, xaw ma tamit ndax loolu mooy li am dëgg-dëgg, ndax nee nañ léeg-léeg xale bu juddoo ak yenn poids yi, maanaam lu mat 4 kilo jëm kaw, xale boobu aussi war nañ ko topp ndax xëy na mën naa am trace diabète. Est-ce que loolu ñuy wax noonu lu am la?
Waaw, loolu nag ñaari wax ñoo moo ci ne. Jigéen ji nga xam ne bii dafa mës a am doom ju juddu indaale yaram peese lu ëpp 4 kilo, ak jigéen ji nga xam ne kii dafay jur doom, doom ji tuuti lool, peese lu yées 2 kilo ak 2 kilo 700, maanaam 2 kilo yu teg 700 grammes. Jigéen joojule buñ ko toppulee ci dundam dina jabet. Xale boobu tam juddu tuuti lool wala mu rëy ba ëpp bi muy juddu, kooku tam buñ ko toppulee, teel koo ñaax, teg ko teg ci yoon ci wàllu lekki nag ak nu mu war a dunde, dana jabet. Loolu tam seetlu lañ ko.
Kon nag luy pexe nag fi mu ne nii ci xale yi, lan moo ci digal li, maanaam tegtal li ci wàllu lekk wala ci wàllu nekkin?
Léegi liy pexe Jabet bi nga xam ne bii mooy bi ñuy tuddee diabète de type 1, mooy bi xale bi am nii, bi nga xam ne dafa soxla piqûre bi. Boobu moom ba léegi xamuñu li koy joxe. Xam nañ daal ne c'est une maladie auto-immune, maanaam ci sa biir yaram la am loo xam ne lii day toog ba si yàgg mu yàq sa xëtër bi nga xam ne bii mooy toppatoo, mooy indi insuline. Boobu moom xamaguñu ko. Mais bi ci des nga xam ne nag moo law nag te lëmbale vraiment àddina bi, boobu moom xam nañ li koy joxe, xam nañ li koy favoriser. Li koy jëkk a favoriser mooy yaram wu ëpp.
Li seetlu na tam ne bare na lool ci ni ma ko waxee sànq, jigéen jooju nga xam ne day ëmb di indi doom yi ma doon wane la woon sànq. Bare na tam ci am ñi am tension. Bare na tam ci nga xam ne ñii dañuy am deret ju niin ba ëpp. Bare na it, seetlu nañ ko tam léegi, surtout nag ci sunu réew yi, ci jigéen ñiy xeesal.
Lu waral loolu?
Parce que ñiy xeesal dañuy jël ay garab, li ñuy diwoo du cosmétique, maanaam du produit boo xam ne bii defaru moo ko tax a jóg. Ay garab lu ñu jël bi ñu seetloo ne boo ko diwoo sa yaram mu leeral la, ñu transformé ko, def ko ay tube, di ko jaay nit ñi, ñu di ko diwoo. Garab yooyu boo koy jël di koy kuy xeesal daf koy diwoo tout le temps, te daf koy diwoo boppam ba ci suuf. Kooku moom mën na la jox diabète ak tension balaa muy yàgg. Moo tax nag ñu war a rek li tax sax ba bés bi am ci ren jii lu ñu mës a gis journée mondiale de la santé ñu di ci wax diabète, ndax diabète dafa am bésam, mooy 14 novembre. Mais duñ ci boolewaat bés bii ne tey jii nañ ci waxtaan ak diabète, ndax il faut ñu waxtaan ak nit ñi.
Tolluwaay bi.
Tolluwaay bi jéggi na dayoo, pej gi seer na, metti na, lim la mën a indil ci gàllankoor, ci complication bare na. Ñu ne nag comme ñun Afrique sunu loxo jotul sunu ginnaaw, nañ teel a fagaru, waxtaan ak sunu population yi, ndax bu ñu soppee sunu dundin, def li ñu xam ne lii mën nañu aar. Te loolu nag mi ngi gën a am solo ci ki nga xam ne kii seetlu nañ ne am na benn ci facteur yooyu ma la doon wax sànq. Ki nga xam ne ki dafa am tension, war nañ fexe ba yaramam jëm wàcc. Ki nga xam ne kii dafa nekk jigéen boo xam ne bii day am ay doom yu mel noonu la, war nañ ko jàppale ba du am yaram. Ki nga xam ne kii papam wala yaayam wala ku mu bokkal ndey ak baay dafa am diabétique, kooku tam dafa am diabète, kooku tam war nañ ko jël en charge pour muy lekk lekk gu jaar yoon, di tàggat yaramam ba nga xam ne bii
Nga nekk chef de division maladie non transmissible, nekk ca njëriñ ji dénk wàllu wér-gu-yaram. Wax nga ko léegi, garab yi cher na, mën nga cee ñàkk loo xamante ni sax xëy na doo ko am. Léegi yow fa nga fare, ndax yéen a ngi xalaat bu baax prise en charge beeg yooyu gën a yombal askan wi garab bi, surtout ñi amee diabète?
Waaw, kooku moom ñu ngi ciy liggéey bu baax. Damay fàttali nag ne Sénégal moom tëbul tëb rek ci jamono ji rek toppatoo diabète. Boo leen fàttalikoo ci at yi, ci fan yii passé rek, daaw feete nañ fi 50 ans wu centre Marc Sankalé. Donc ñun bu ñu jógee jëlee di toppatoo diabète moom yàgg na. Donc fexe nañu ba léegi képp ku am diabète wala ku yaakaar ne am nga ko, centre de santé boo dugg mu ci Dakar di ci biir réew mi, boo nee dama bëgg ñu seetal ma sama ndax am naa diabète, ñu defal la ko. Loolu mën na ne, loolu am na. Ñi ngi garab yi, lu toll ne insuline bii danañ ci dugal 300 millions de francs chaque année. Ñun Dakar, Sénégal moo am insuline bi gën a moins cher ci Afrique yëpp, ci Dakar Njaay gi, ci Sénégal. Donc am na fi ci rupture am ba bareetul. Garab yi nga xam ne bi nag ñi dul pikiiru ñu ngi koy jël muy doom yi, ndax léeg-léeg boo amee diabète da nga ci boole am diabète, am tension, am su deret ju niin, nga boole ordonnance bu toll na bàjjo mu bare ba dee. Fexe nañ ba garab yooyu yëpp mi ngi ci PNA. Donc ñiy feju ci centre de santé yi mun nañ am garab yooyu ci njëg goo xam ne kii baax na lool.
Am na beneen mbir, programme, nee nañ sax Sénégal moom moo ko njëkk a dalal, ñu njëkk ko fee amal, muy programme bi ñu duppee M Diabète. Solo si moom mooy lan?
Solo si moo di rek comme duñu waxtaan ak war a waxtaan ak sunu askan, lu ñu mënti am rek, fu ñu mënti jaar rek, war nañu waxtaan ak askan bi. Danañ dem ci ñoom di wax ak ñoom, danañ waxante ak ñoom ci biir hôpitaux yi, danañ ñëw ci télévision yi, danañ dem ci rajo yi, danañ jël tam téléphone, ndax mobile téléphone portable moom ñëpp ko am. Léeg-léeg sax nga am ñaar ba ñetti téléphone. Ñu ne nag mën nañ cee jaar di ci véhiculer ay message. Xam naa di nga ma ne ak kon ay SMS lay doon te ñëpp jànguñu. Waaw, benn ñuy soog a commencé rek. Du ñu bëgg nag bu ñu commencé SMS yi ba nit ñi xam ne programme bi am na, inscrire ci, dégg nga, du ñu bëgg après ñu di leen di wax ñu jël ay voix ñu leen di waxanteeg ñoom ci wàllu seen pejin, seen fu ñu war a dem pour seet seen bopp, fu ñu war a dem, nu ñu war a toppatoo seen feebar. Yooyu yëpp bëgg nañ ko def.
Ba ñu gën koo mën Mën cee gindi.
Ba ñu gën koo mën. Mooy lu ñuy tuddee programme M
Ndax mën nga ñu baaxewaat yenn tegtal yi ci wàllu lekk gi, nit ñi lan la ñu war a bàyyi xel bu baax a baax ci lekk gi nag ngir mën a moytu diabète?
Waaw, loolu nag dama ci sawar, ndax gis nga bu ñu nee diabète rek ñu naan de régime bi dafa metti. Gis nga ni diabétique bi liñ ko sant pour mu lekkee noonu, noonu la ñëpp waroon di lekke. Loolu nag dafay wane ne que ñun ñii suñu lekk ëpp na wala sunu lekk jaarul yoon. Sunu lekk ñun Sénégal saf na suukar, bare na lu niin, saf na xorom. Ñam moom bu safee xorom doo gaaw a suur, da ngay toog rek di lekk rek ba mu sa biir fees, te loolu warul. Ñamit bu niinee torop, bari te bari suukar, lekk mooy indi ngay jëm yaram donte boole ci boo ci boole nag doo yëngal sa yaram mu gën a garaawati. Donc ci daal ci gàttal, ñun ñëpp duñu waroon di yëngal sunu yaram.
Maanaam la ñu tuddee activité physique.
Boole ci légumes yi am na solo.
Ko boole ci nag lekk gi. Lekk gi mooy wàññi yu niin yi, yu saf suukar yi, surtout nag yu ñuy naan. Léegi moom foo dem rek canette yaa ngi tege, jus yaa ngi tege. Nañ jël ndox mi ñu Yàlla baaxee ñu di ko naan.
Waaye léeg-léeg tamit nit ñi di jooytu, xam nga, lu mel ni meññeef yi ak fruits yooyu, ndax am na loo xamante ni mën nañ koo lekk mu oyof ci seen loxo.
Waaw.
Xëy na ci seen gafa daal maanaam.
Xam nga ñun boo nee fruit rek, ñu yaakaar fruit ba jógee bitim réew, te ñun loolu taxuñoo wax. Sunu fruit wu dëkk bii nañ ko génne nag te waxtaan ak nit ñi. Am nañ ay fruits, am nañ ay légumes. Légumes ak fruits moom du lu ñu manqué. Sorance si ñu tuddee sorance, bañ nañ ko ba de manière péjorative ñu ko woowee sorance, orange la. Lu waral da nga koy jënd mu yomb ba ne nga yóbbu sa kër lekk. Xaal baa ngi fi, léeg-léeg xaal dafay def fii bare ba ñu di ko sànni muy nëb ci mbedd yi. Am nañu xewer, am nañ lu ne. Nañ dellu nag ci li ñu sunu maam yi daan
Am na sax ñu nekk ci régie ba nag, du ma tudd tur, waaye xam naa uul ak dànk moom bëgg nañu nga wax leen ci, ndax lu am solo la moom it.
Ñun daal nañ fexe daal ba delluwaat ci li nga xam ne li moom la fi maam yi bàyyi woon. Te ñu wàññi li ñuy jëlee àll ba. Liy jóge ci bitim réew taxu koo baax loolu. Ñoom ñu ngi koy ba li ñu tuddee la malbouffe. Ku fi jëndul sandwich midi yaakaar nga ne lekkuloo. Te nag boole ci ak journée continue bi tam, li mu ñuy indil moo di léeg-léeg nga lekk jël sa bu gerte wala nga lekk sa sandwich bu
Parce que xale yi doo xam lu ñuy lekk ci àll ba.
Mu ngoog, doo xam lu ñuy lekk. Yow sa bopp li nga lekk noonu sandwich boobu le doo jàpp ne repas la. Boo wàccee sa kër 15 heures, 16, 17 heures, 18 heures nga daal di indiwaat ceeb ba. Ko defee lekk day bari ci bëccëg bi. Ah, bu guddee nga teg ci reer, daal di janoog télévision bi di seetaan TFM. Ah.
Ñu di ko jaajëfal bu baax docteur Marie Cissé, ni nga ko waxee am na solo. Nañuy daal di jiital meññeef yi nga xamante ni fii la fekk baax ci suñum réew, ñoom sorance ak yooyu ni ko mag ñi di waxee, lu am solo la. Docteur Marie Cissé nekk chef division des maladies non transmissibles ca jëruñ ñu dénk wàllu wér-gu-yaram, nga nekkit diabétologue, ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax. Mbokk yi, ñu wéyal xibaar yi, wax nag ci Lac Rose bi nga xamante ni soppiku na xar kanam ba. Loole nag tax na ba acteurs yi yëngu ci wàllu tourisme foofee ak ñi nga xamante ni ñoom ñooy artisan yi nag fi mu ne fëgg seen gémmiñ yuuxu, ndax nee nañ jaaxle nañu ci loolee ñu duppee patrimoine mondial. Dañu ko war a gën a jox gëdd. Li ci am sax mooy touristes yi bareetuñu fa tànk. Leeral yi ak Ousseynou Thiam Bira Diagne.
Gannaaw ba ko UNESCO classé patrimoine mondial, lii di Lac Rose daanaka tey jii nag dañ koy agressé ca boor bu ne.
Di tibb suuf si di yóbbu, te suuf si mooy sunu miir bi dox suñu diggante géej gi. Boo duggee, boo jubee filao yi ci kanam rek ngay gis, waaye boo xësee dugg ci biir lépp dañ kaa dagg. Diggante géej gi ak ret bi fépp dañu koy tabax ay étages, ñii di miire, ñii di def lu ne, te loolu mën naa dem ba gàllankoor ndox moomu doon egsi. Bu boobaa ret bi fan la jëm?
Li ko dale ci lii di bande de filao yi ak dëkkuwaay yi wër lii di lac bi, ba ci ni ñuy exploité lii di xorom bi, ñi nga xam ne nii ñoom ñoo fay yëngu seeni bët rek la ñu yor di gunge lii di jooyu lac bi.
Lac Red ba wala Lac Rose buñ ko bàyyee nii balaa yàgg de duutu fa am, ndax bu ñu fàttalikoo ne 1969 ñaari guy yi ngeen di seen fa la ret ba toll woon. Boo demee ba si ginnaaw tamit noonu la yaatoon, waaye léegi li ci des bareetul, ndax 4 kilomètres carrés la nekkoon ci 1969, waaye statistique yi mujjee en 98 2,9 kilomètres carrés la.
Ci wàllu tourisme, ñii di gérant campement yi ak ñii di antiquaires yi, daanaka gis touriste ci ñoom sax doon na lu jafe tey jii.
Tourisme bi ba ñëwatul, bareetul comme nam naa baree. Léeg-léeg nga xëy suba ba ngoon doo jaay dara, te lii rek lan fi am.
Si côté njaay bi moom, ñëpp xam na ni moom touriste ni meloon bu njëkk meltu ko léegi.
Mu doon nag ay jaaykatu objet d'art bëgg nag am beneen màkkaan mu gën fi ñu nekk tey jii.
Depuis 74 ba léegi marché bi nii mu mel noonu la mel quoi.
Waa lac bi nga xam ne nii tey jii am na dimension mondiale, lu tax nag lii di touriste yi bëreetuñu fi? Lii di syndicat local bi nag di ci indi ay tontu.
Jamono yi 2012 bi nga xamante ne Ndakaaru gaa yi ngi manifester, ñuy taali pneu si yëpp, dañu bind le Sénégal en feu, Dakar en feu. Tubaab ba nekk fële xamul xew, da yaakaar ne fii bu fi ñëwee dee. Te déwén si ñu ne Mali am na guerre, terroriste yaa ngi frontière u Sénégal, beneen bi ñu ne Ebola nangam nangam, te yoo xam ne yooyu amu fi dara, amu fi, fi jàmm rek fi am.
Daanaka jàmbat bi benn la. Ñi nga xam ne nii ñoo fi yëngu jàpp nañ ne nag bu kilifa yi jëlul ay matukaay yu am solo, lii di Lac Rose bés dina ñëw mu disparaître.
Ñu di ko jaajëfal Ousseynou Thiam. Ñu dem ba Badiana nekk ca Sikicoor. Foofe nag askan wa fay yeewoo ñoom am nañu lu leen metti, mar nañu lool. Li ko waral seen teen yaa saf sàpp ak xorom. Tax na nag ba soxna ye ñoom ay kilomètres la ñuy dox nag ngir wutali ab ngir di wuti kon ab ndox. Askan wa nag daal nañuy yeggee la leen metti ki nga xamante ni moom mooy gouverneur bu Sikicoor ci bi muy dalal loole ñu duppee maison des jeunes. Foofee ki yore woon seen kàddu Ousmane Diédhiou la, ñu teewlu ko ak Boubacar Diassi.
Badiana suñu problème tey mooy problème ndox effectivement, parce que yàgg na doon suñu problème.
Ci loolu dañoo tabaxoon lu ñuy naan barrage anti-sel. Mais doole bi moo demeewul noonu. Def nañu suñu kéemtulaay kattan pour que barrage bi boobu mun a am, mais munuñu ko réussir comme niñ ko bëggee. Moo tax tey ñu ngi ñaan képp koo xamante ne mën nañ ci dimbale, waxuma nguur gi rek, ñu ngi koy ñaan mu dugal ci loxoom, mu jàppale ñu ñu mën a am ndox moom. Ñun ndox teen la ñuy faral di naan. Ndox géej bi moo yéeg, donc bu mu ñëwee yàq ndox mi. Donc presque léegi ndox mi ci boppam dafa jël saveur ndox géej.
Bu ñu jógee foofee ca Badiana, dañuy yegg ba Kousi. Kousi nag ay ndaw ñoo fa ne di xaar liggéey boobu ba tey, liggéey ba ñu leen digoon mu aju nag ci wàllug mbay. Nee nañ boobu ba nëgëni ñu ngi koy xaar, waaye ba léegi furaas liggéey boobee nag nee nañ 3000 ci ay ndaw mën nañ ko jëriñoo ci atum 2016, waaye gisaguna lu ni mel. Tax na nag ba ni ñu ko waxee foofee ca Kousi, ndaw yi saa yu ñu xëyee ña ngay ñëw foofee nag di dundee yaakaar ca diggee boobee. Leeral yeeg Bakary Konté.
80 bassins moom la ñuy réaliser ci commune bu Kousi, ñu mun ci am 300 000 tonnes ci jën at bu nekk.
Réalisation am nañu fi ay logements sociaux pratiquement 120 logement ak 20 logement, ay bassin aquacole pour jën yi, 80 bassin aquacole. Am na ay magasin de production, ay de forage yi pour culture contre saison. Léegi vu toutes ces réalisations, vraiment dañuy gërëm président de la République, dañ ko sant, dañu ko soutenir aux élections à venir en 2019. Bon, projet aquacole presque 80 bassins la. Boo calculer seen capacité mooy à peu près 300 000 tonnes de poisson annuel.
Fu mu nekk nii nag ñi ngi xaar lu ëpp ci 3000 emplois fii ci diwaan bi. Ndaw yi nag di xaar ba léegi xamatuñu.
Financement dafay yeex, du affaire bassin aquacole, mais pour même kii sax réalisation ay dafa manqué ay tracteurs, ay moyens agricoles, ay moyens financiers. Day ñaan son excellence président de la République pour mu def pexe vraiment soutenir efficacement ce domaine agricole communautaire de CFA. Il faut que l'État envoie rapidement, d'une manière urgente, moyens yi pour que ndaw yi ñu nekk en chômage mën nañu am liggéey et continuer di liggéey ci projet bi.
Kousi nag moo nekk commune boo xamante ne fii ci département bu Sédhiou amul poste de santé. Maire bi di ko ñaawlu di ne dafa bëgg ñi tabaxal ko benn poste de santé.
Bakary Konté, ñu di la jaajëfal. Foire yi nag bari na lu nu koy nemmiku ci gox yi, lu ñuy faral di gis la commerçant yi nag di fa dem ngir mën a jaay seenub marchandise. Loole nag ñu jàpp ni gox yi dañu ci gagné, waaye promoteur it naka noonu. Tey tamit mën naa tax ñu xeex bu baax a baax marchand ambulant yi ñu njoxt ni dañuy xatal dëkk bi. Pafara ñi ngi Martien ci leeral.
Mbaar yi ñu samp dem na nag ba bokk ci xar kanamu commune yi. Foire yi day tax ñu bëri ci jaaykat yi mën a jaay li nga xam ne moo nekk seeni marchandise. Lu nu mel ñoom sax di ko rafetlu.
Foire yi daal baax la def parce que dina jàppale, ndaxte dina jàppale liggéeykat yi. Ku bëgg a daan sa doole di nga daan sa doole, dina leen jàppale, baax na trop.
Foire yi am na yu baax, mais am na yoo xamante ne aussi jaaykat yi dañ ciy jëlee, waaw, dañ ciy jëlee ay problème, parce que foire yi fi muy nekk, placement bi bu baaxul, commerçant bi du ci génn.
C'est juste pour permettre gars yi ñu am fu ñu lal, comme fi mu ne mairie yi foo lal rek ñu jëlee la fa. Léegi ñun dañu am ay exposants yoo xam ne ñooy ànd ak ñoom fu nekk.
Mu nekk partenariat boo xam ne ku ci ne da ciy gagné ci diggante mairie bi ak promoteur yi. Loolu nag day tax ñu mën a recaser ñii di marchand ambulant yi.
Foire yi boo gisee mu am ci communes yi, du sax acte 3 bi comme ni ko ñenn ñi di xalaatee, waaye dafa di nekk loo xamante ni doxalin bu bees la boo xamante ni lu ci ëpp ñi koy def mooy marchand yi nga xamante ni dañ leen dàkkee ci ay territoire yoo xamante ne ay trottoir yoo xam ne dañ fa nekkoon wala ci grande artère Dakar yi, ñi nga xam ne fa la ñu dëkkoon di fa jaay chaque jour, di tax circulation bi du mën a am. Donc marchand yooyu ñu dàkkoon nag, ñoom ñoo dajaloo ci ay kuréel, maanaam ay GIE wala ay société, di dem ci gox yi di fa samp di fa jaay. Bu ñu demee ci gox bi def fa 10 fan, dem ci beneen gox def fa 10 fan, dina tax ñu mën a jaay seen marchandise.
Liñ ciy gën a ñaawlu rek moo nekk li nga xam ne moo nekk bërëb yooyu dafay faral di cher, dina dem ba lu ëpp ci 20,000 ci 15 fan.
Waaye ñi nga xam ne ñoo nekk mairie bi dañ ci am ay koppar ñoom it.
Bii de moom fi mu ne nii mi ngi nii 100 000 la te 75 000 amoon na. Xam nga tamit jamono ji naqari na naqari boo xam dañ cee waroon di def ndimbalu Sëñ Fallou. Buñ ci defoon ndimbal gi rek day gën a baax.
Dinañ ci am recette donc, waaye recette man bi ma jàpp ni moo ëpp solo biñ ciy am mooy dinañ gis ay ndaw yu liggéey, dinañ gis ndaw yoo xamante ni talatuñu di dàqanteeg policiers yi di taal ay pneu, waaye tal nañu tey ji liggéey ndax am nañ may nañ leen bunt boo xamante ni dinañ fa mën a liggéey ba dimbali seeni mbokk.
Foire yi ci bokk moomeel yi, loolu day tax nag ñu daal di am liggéey, rawatina ñu mun a defar lii di secteur informel yi. Li nu mel tamit dina tax ba mbedd yi ku ci ne du lal fu la neex di jaay.
Tàggat yaram, basketball, fukkeelu tour national 1 bi ci jigéen ñi, Université Gaston Berger bu Saint-Louis moo daal di dóor, kon moo dóor Ziguinchor Basket Club, kon dóor na ko ci 69 poñ. UGB nag, université kon Ziguinchor Basket Club am lu toll ci 40 poñ. Ñu teewlu ci entraîneur yi Alwali Diagne ak entraîneur tamit bu Ziguinchor Basket Club Birahim Gaye.
Dixième tour bi boobee léegi kay ñàkk expérience rek, et puis xale yi aussi ay xale yu ndaw lañu. Voyager ak ñoom nii, c'est pas très évident. Et puis aussi il faut dire que ni ki on veut bien, mais manque de moyens yi surtout aussi font défaut.
Yàlla def na ni gagné nañu, ñu ngi sant Yàlla, mais équipe Ziguinchor bi aussi équipe boo xam ne dañuy jouer ci basket la. Xëy na conditions yi ñu nekk moo xaw a jafe rek quoi, mais à un moment ci match bi sonal nañ ñu tuuti, mais Yàlla def na ci jàmm daal. Waaw, équipe bi tourné nañ ko parce que dañu am effectif. Xam nga dañoo équipe bi dafa am ay étudiantes, ay beaucoup d'étudiantes quoi. Donc am nañu effectif de 23 éléments. Donc am na ay match yu nga xamante ni sans changer, il faut tourner l'équipe et faire jouer les autres là, parce que objectif équipe bi mooy c'est de mettre en place une équipe dans la durée, te loolu ñoom ci lañ bokk. Donc dans un an ou 2 ans ñoom ñooy jouer ci équipe bi, donc il faut ñu commencer léegi di leen jouer loo.
Bëre Yékini Lac de Guiers 2, ay boroomi xam-xam ci wàllu làmb joxe ci seen gis-gis. Ñenn nag jàpp ni moom mi fi nekkoon roi des arènes, boo sàgganul yëf yi mën naa metti ci moom, ndax ak diir gi mu toog goo xamante ni nii yëngatuwul benn yoon ci làmb ji. Waaye teewul nag ñeneen ñi jàpp ni ba nëga ni moom mooy favori ci boobee làmb bis bu ñu ko tëggee. Leeral yeeg Cheikh Tidiane Diawo, Younous Diatta.
Yékini Lac de Guiers numéro 2 di événement fin de saison lamb fii ci Sénégal. Ñu bari gis ni affiche bi dafa am risque ci ki nga xamee ni moo fi nekkoon roi des arènes, waaye observateurs yi ñoom bokkuñu ci xalaat.
Man pour man du risque quoi, parce que xam nga làmb di nga toog sax benn année, 2 ans, 3 ans, mais Yékini dafay doon koo xam ne soo xoolee Yékini nga xam ne kii c'est un lutteur boo xam c'est un lutteur professionnel.
Combat à haut risque la. Pourquoi ma ne combat à haut risque la? Parce que Yékini moom moo soxla combat, moom moo gën a soxla victoire bi, parce que Yékini ak li mu def warul génnee par la petite porte. Yékini dafa bëgg ndam, dafa bëgg jiite, dafa bëgg nekk numéro un toujours si lu mu nekk, nekk numéro un nag. Donc tey dafa war a daan Lac de Guiers 2.
Yékini Lac de Guiers, ñaari mbër yoo xamee ni am na lu leen boole ci làmb te ñoom rek ñoo ko am ci ponkal yi.
Muy Lac de Guiers muy Yékini, ñoom ñaar rek ñoo fi am benn défaite. Balla Gaye 2 am na trois défaites, Eumeu Sène on n'en disconvient pas, Modou Lo am na ñaar ñaata défaite. Donc ñeneen ñi ñuy wax ténor yëpp am nañu lu ëpp ñaari défaite. Donc ñoom ñaar rek ñoo fi am tey benn revers. Loolu mooy sax enjeu combat bi.
Ñaari mbër yi ku ci nekk benn défaite dong nga am ci sa carrière, waaye Yékini ci li mu def ci làmb ak expérience am, jàpp nañu ni mooy favori.
Man pour man Yékini mooy favori. Talent bi mu am, man gisaguma mbër bu ko am fii quoi. Quoi qu'on puisse dire, le talent bi mu am gisaguma mbër bu ko am ak exploit yi mu def.
Man je donne Yékini favori. Pourquoi Yékini favori? Par rapport à son vécu, par rapport à son expérience ak dara dara ju mbër ñu mu fi dajeel. Yékini c'est l'homme des grands événements, xam na luy grand événement, xam na nan lañ koy aborder.
Ñaari mbër yi nag di joxante rendez-vous 24 ci weeru juin bii di ñëw fële ci stade Demba Diop. Askanu làmb nar a békk.
Cheikh Tidiane Diawo, ñu di la jaajëfal. Xëtu yéenekaay ak Mamadou Mohamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. L'Observateur xëy na gane ji waa Ngéeñeen, doomi Ngéeñeen di Ousmane Tanor Dieng ak 20 at yi mu jiite Parti socialiste. Loole la yéenekaay bi xëy di lux mbuut ak di lijjanti. Tanor, comptes et mécomptes d'un intendant. Ay jege ñaaleem ak i am di jàmm moom Ousmane Tanor Dieng ci biir Parti socialiste ne waa L'Observateur Ousmane Tanor Dieng nit la koo xamante ne ji du demee mukk manam lëmm, lu muy def da koy diisoo ki nit, yaru na tey tey na. Moussa Bocar Thiam mi porte-parole adjoint bu Parti socialiste ne ñu Ousmane Tanor Dieng at yi mu yore Parti socialiste yëpp ci ay texte la ko yore, musula wane boppam tey musula demee manum lëmm. L'Observateur nañu waaye moom Ousmane Tanor Dieng am na ñu ko jàppee nitu par parlo, maanaam homme de clan. Kii di Moustapha Niasse, Abdourahim Agne, Robert Sagna, Sékou Touré ak Makhtar Diop, bukki bi leen maxte ci biir Parti socialiste ba ñu jógee fa. Tanor Dieng ak i tanorisme am génnuñu ci. Ma génn ci L'Observateur te dali directement ci Direct Info. Li journal bi xëy di lijjanti ak di leerlu moo di lu waral bi ñuy référendum ci réew mi waa Touba wanoon ndodd Macky Sall ba nooja gañe woon fa wëy ja. Direct Info nañu loolee lépp ku ko bëgg a jël xëpp ko ci ndoddal Moustapha Cissé Lo di nga ko tooñ. Li ko indi romb na Moustapha Cissé Lo. Jàpp gi ñu jàppoon Cheikh Béthio Thioune ak it jàpp gi ñu fi jàppoon Serigne Assane Mbacké bokk na ci li leen yàqal ca Touba. Sud Quotidien nañu Sénégal mooy réew mu dul tàggoog politique, campagne bu dul jeex ci la ñu jëm ci réew mi. Noppi nañu ci référendum yi 2016 yi, ñoo ngay dëtmal élection législative yi, loolee déwén la. Bu ñu ca noppee di soog a wax wax élection présidentielle, loolee 2019 la. Grand Place xëy nañu xamal ne kii di Souleymane Jules Diop mi ngi sàkku ci président Macky Sall mu jéggal Karim Wade, baal ko mu génn ci kaso bi ndax jot na. Nee na it moom Souleymane Jules Diop noppi na ngir sol aw dàllam ba toog waxtaan amaat ci diggante Idrissa Seck ak Macky Sall. Walfadjri nañu Macky Sall koy wax ak moom war ngaa jóg te gaaw ci ndax ni muy doxalee. Li ci journal bi gis moo di Macky Sall mi ngi ber réew mi di isolé Sénégal. Ci défilé 4 avril bi woon keroog, yéen kaay bi nañu ab tàkk la ci ne ci réew yi nga xam ne ñooy dëkkandooy Sénégal yi, amu ci benn réew boo xam ne sa président teg na tànkam ci défilé bi. Boole ceekit blocage bi am ci Transgambienne bi naruta jur jàmm. Cheikh Ndiaye Teranga bu Union des regroupements des chauffeurs ne ci xët mu njëkk La Tribune, Macky Sall bu bëggee noppalu ci mbirum Yaya Jammeh nañu bàyyeek moom, ne nit bu lay jaay ak ndof da nga koy wan ne maa la gën a doppooral. Li ñuy may jàmm ci Jammeh ak ca Gambie, Cheikh Ndiaye Teranga nañu moo di li ñu bëgg ñu fekk si leen si dem ceeg ñoom ba jeex. Diggante yoon di justice ak Aïda Ndiongue kañ lay jeex? Enquête dina kay nañu en tout cas ni yoon nekk ak Aïda Ndiongue tar na trop, ni 13 fan ci weeru sulet atum 2013 ba léegi justice mi ngi ko sëkkatal ci ñaari mbir. Moom Aïda Ndiongue, cour répression enrichissement illicite sëkkandal ko ci meneen mbir. Aïda Ndiongue nekk ci ak ñoom di xeex. Réew mi Quotidien nañu moom li ko jaaxal moo di lu tax ñu tongal gaa ñi am alal te nekk ci biir Parti démocratique Sénégal, mu di ay milliardaire, ku ci mel ne Karim Wade, ku ci mel ne Aïda Ndiongue, ku ci mel ne Samuel Sarr. Amara Traoré la Stade yéen a kay xëy tey maa nga ca tàggat yaram ga. Nee nañu yéene ji mu amoon ci équipe nationale bu Sénégal moom Amara Traoré ba muy doon entraîneur, li tax yeggul moo di dañoo teel a jëlee équipe bi ci ay loxoom. Nee na du masa nangu ñu koy defub entraîneur moom Amara Traoré, te ñi koy def entraîneur teguñu ko fenn lu dul yaa mën a yuuxu gone ab aboyeur nga. Amara Traoré ne waa Stade yéen kay bëgg a doon ab gendarme ci kaw xale yi munta tax rigueur am ci équipe bi. Diao Baldé Keita mun nañu ñëwum ci équipe nationale bi dina tax kii di Sadio Mané di man di football ci axe bi. Nañu accès suñu lépp ci populaire. Xooli tiis ak jëyee ji am ca Caroline du Nord ga ca États-Unis. Benn waay bu ñu naan El Hadj Diop la ñu populaire na moo faray jabaram Aminata Dramé ba noppi teg ca doomam ju am 2 at.
Mamadou Mouhamed Ndiaye ñu koy jaajëfal. Mbokk yi nit sant nañu leen, gërëm leen, yéen ñi farewoon ci machine bi ak ñi jàpp ci xibaar yi ba mu sotti. Ñu leen di ñaanal kendaluk jàmm ak programme yu Télévision Futurs Médias.